Waaw, Nugum, yow bëri ngay mbaam de.
Ah, kon ah, tey xanaa tey damaa bëri mbaam ah.
Waaw.
Non, mooy mbaam yi Macky Sall doon séddale noonu rek. Waaw, comme ça dafa waxoon ni waa Bawol lay njëkk a jox. Ma demoon nag xamal ni man comme Yàlla dogal na Touba laa dëkk, 100% Bawol laa, 1000% sa Touba. Ma dem jëli sa mbaam. Macky nag, wax dëgg Yàlla, xol sedd na, ndax boo fi indee ab train buy jaar Diamniadio, ñu fere ci ay millions. Après autoroute à péage bi nga inauguré ko ci million. Boo ñëwee dox jox ñuy mbaam, wàccoo nga ak ñun, ndax ku la jox oto fu oto di jaar, jox la ab raay train, jox la mbaam, wàccoo na ak yow. Ndax itam comme Dakar dem dikk dem am na, Sénégal dem dikk am, sereetu mbaam dem dikk daa war a am. Ah, oto dem dikk am na, Dakar dem dikk, Sénégal dem dikk, sereetu mbaam dem dikk. Pourquoi? Yaa fi def lu fi benn président mësta def nag, transféré say sëb senes ay mbaam. Yaa ko njëkk a def, Macky. Lii nañ ci feer, yaa njëkk a transféré senes bi ay mbaam. Lii dañ ko war di feetu, ndax Macky, bu la neexoon nga taxaw dañu xool, comme que xam nga ne ay mbaam a jekk ci ñun te yéene nga nu ñuy tonni mbalit, dañuy jël tiranga, kenn du ko delloo tiranga du tuut. Man nag jëli naa saa mbaam, waaye nag mbaam yi bëri nañ bëri goo xam ne bu ma matt wax, mbaam yi bëri nañ bëri goo xam ne yaakaar naa bu dee mbalit dong ko tax a jóg, mbalit mi dana jeex te mbaam yi dana des, ndax mbaam yi danoo bari feer. Ma yaakaar dañ doon bay ay mbaam. Lii nag mooy consommer local nag, bayee mbaam yi ci sa dëkk, mbaam yi meññ ci sa dëkk, nga góobee mbaam yi ci sa dëkk, jël mbaam yi jox sa goney dëkk. Macky Sall, yaa am teraanga te xam ko, xam nga mbaam mi, wax dëgg Yàlla. Te man ni ma yàggee mbaam, 3 at dawal naa ko mbaam biir Touba. Daan naa dawal mbaam di ko dàq mu dëgër bopp, dëgër bopp gi ma xam ci mbaam. Daan naa dàq mbaam, mbaam lànk, ma wàcc matt mbaam mi, jël birig dóor xuux, waaw, lu ne def naa ko mbaam. Léegi nag bu loolu weesoo, dama am ay nit ñoo xam dañ maa tànn laale woon ay mbaam, ni ma lu buñ la tëree bu sa tur génnee jëlal ma. Saal YouTube, Saal YouTube borom Kaolack, jëlal naa la sa mbaam. Yàlla dogal na comme da ngaa bindu woon te maa la gën a jege fi ñu koy séddale, sa mbaam yi Saal, na nga bàyyi xel ni sa mbaam ñëw na, te guddi guddi sa mbaam dana ñëw Kaolack. Saal YouTube, yow porteur de voix nga, waa Kaolack jox nañ la bopp, Sénégal gone yëpp la bëgg. Kon bu Macky di séddale dara far force, Kaolack war ngaa bokk ci ña fay njëkk am mbaam. Kon Saal YouTube, sa mbaam ñëw na. Mbaam mu góor la moo xam ne mësta sëy, mësta am rapport ak jigéen. Mbaam mi xamul jigéen, am nag ndaw ba léegi. Maa la ko tànnal. Kon ah, Saal YouTube, sa mbaam a ngi, man nugum sa mbaam a ngi. Macky Sall nag li mu wax dëgg la, ndax joxu ko pour paay, pour gone yi la. Ndax man bu ma amee Saal YouTube am te ñun ñaar ñëpp kenn amagu ci 30 ans, pour jeunesse bi la. Kon mbaam yi ñëw nañ, gone yi ko tax a jug, gone yi mbaam yi ko tax a jug. Macky servi nañu suñuy mbaam, nan ko liggéeyee te xam ne teraanga de tout àddina amul solo. Mooy président bi njëkk a joxee mbaam. Kenn du yow, coole ba rek, waaye kenn du yow. Président bi njëkk a joxee mbaam, ñun ñoo ko am Sénégal, Macky Sall. Alhamdulilahi rabbil alamin, na ñëpp wax alhamdulilahi rabbil alamin. Nugum nugum jot na mbaamam. Alhamdulilahi rabbil alamin, nugum nugum jot na mbaamam. Kontaan naa Macky Sall, parce que dooy liggéey moom lañ doon def yëpp naan dëkk bi amul liggéey. Kon boo nu joxee mbaam, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp koo ci topp maamam amoon na maam joo xam ne da daan bay ci mbaam. Kon ku sa maam daan bay mbaam, nga judd ñu jox la mbaam, sa maam xolam dana sedd. Sunu maam ñun ñëpp ku yeewoon sa maam ca bàmmeelam xolam sedd na, ndax mbaam la daan baye, mbaamu ko daan rooti jee. Kon boo màggee Macky jox la mbaam, wàccoon ak yow. Te man mbaam miñ ma jox nii xamul jigéen, mbaam mi mësta sëy, mbaam mi sama borom dogal na jànq bu góor la. Saal youtubeur, sa mbaam itam ñëw na, bëgg rek nga bàyyi ko xel, sa mbaam a nga ne la. Saal YouTube, gis nga sa mbaam il est gauche, maa la jëlaale, maa la tànnaaleel mbaam mu baax laa la tànnal, mbaam ma lay tolaa biir la. Saal YouTube borom Kaolack, sa mbaam ñëw na. Man nagum nag jot naa sama mbaam. Waaw, Macky nag, wax dëgg Yàlla, man xam naa ne ndekete consommé local yaa ngi ko doon def, ndax man mbaam yi niñ baree nii damaa yaakaar na nga doon bay ay mbaam. Macky, damaa yaakaar na nga doon bay ay mbaam. Man de jëli naa mbaam, waaye junniy mbaam laa fa fekk. Consommé local nag maa ngi koy door a gëm, ndax daa mel ni mbaam yi ci dëkk bi lañ leen bayee, ñu màgg ci dëkk bi, war leen a yorewaat ci dëkk bi. Waaw, xam naa ne daal mbaam yi bëri nañ bëri goo xam ne projet bi nañ ci boolewaat ñuy yabaale, ñuy yab mbaam yi, maanaam comme ala Dakar dem dikk am na, na mbaam dem dikk am rek. Bu ko defee, ndax mbaam yi bu fekkente ni mbalit doo nga leen tax a jug, mbaam yi mbalit mi dana jeex te mbaam yi dana des, ndax mbaam yi daa bari. Man nugum nag sant naa Macky bu wér, ndax amoon naa maam ju daan bayee mbaam. Kon bu ma màggee Macky jox ma mbaam, Macky wàccoo naa ak man te sama maam xolam sedd na. Waaye Sall youtubeur, sa mbaam bu ko fàtte, ma nga nëla ci sa ginnaaw. Gis nga sa mbaam ma ngay lekk, gis nga daa àll sax fi mu toll nii, nee na daa bëgg ab jeeg ak yëpp, nee na daa bëgg a sëy ak lépp, ak jaxasoo la bëgg fi mu toll nii. Sall, sama mbaam mi nag moom yaru na ak lépp, Macky jox na ma seret ak mbaam. Ah, man nagum moom jot naa ci sama liggéey. Waaw, waa xayra de kër ngu na bitigu laat, yéen ñëpp neexee Yàlla, bis ni ki tey maa sasoo seen mbalit, dinaa jaayante seen mbalit di ko tonni. Macky jërëjëf, gaa yëpp bëgg nañ, ndax mbaam yi ñëw na, servi nga ko servi bu rafet, wut nga ay kees, wut ay tiset, consommé local nga def. Te it lii lu rafet la, ndax bu la neexoon seetaan ñoo. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, oh Sall, sa mbaam mi waane na. Ah, waaye réeroo am na ci mbaam yi de.